Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñoo ngi fii Medina seet si ki nga xamante ne moom mooy Bébé Diène, mu war a bëre dimanche 24 décembre incha allahu rabbi arène nationale, digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Neex. Ku ne xam na ne bi muy mujjee bëre mu ngi bëre woon 13 août ci 2023 bi, bëre woon ak Baye Mandione daan ko, Medina bi yëpp génn nekk ci ginnaawam wala boog Ndakaaru, mu war a wàccaat tase ki nga xamante ne nag mooy Ama Neex. Ama Neex ma xamante ne du moyen dara, daan Lac Rose, ah daan Boy Niang, mujjee bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Bawol suuma juumul 2018, 1er janvier 2018 la mujjee bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Bawol. Kon Ama Neex moom ndaw lu jóg jaaxalu ko. Muy bëre ak Bébé Diène, mu jóge ci voyage, jóge Suisse su ma juumul fa nga jóge, ñëw fii fekk la ak yàgg say xarit, say doomu ndey, say àndandoo, ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay gunge di la pousser vers la victoire. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yëpp, su ko defee ñu waxtaane sa diggante ak Ama Neex.
Waaw Lamine, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant Yàlla sama ñaari waajur, di ñaanal Yàlla sama pap fu mu tëdd, Yàlla na ko gënal fu mu jóge, ak bépp mbooloom jullit bu faatu. Di ñaanal Yàlla suñu yaay yi ak bépp waajur jàmbur ñu fi des, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, may leen gudd fan. Yaa ngi dégg, di ñaanal ñi nekk si hôpital yi, Yàlla na leen Yàlla may wér-gu-yaram bu ñu mun a nekk seen activité. Ñu nekk tamit si kaso yi, xam nga. Waaw, maa leen di ñaanal bu baax a baax. Sama gars yi nekk foofu yëpp maa leen di ñaanal. Mënu ma tudd, xam nga dañoo bëri. Mais képp koo xamante ni caabi féetee na la ginnaaw, maa ngi ñaan Yàlla, xam nga, mu dañ ko waa nga nekkaat say activité. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla na jàmm am si réew mi. Di nuyu, xam nga, ñu ma fekkal fii, maa leen di nuyu ñoom ñëpp, di ko teg sama loxo Papa Abdou Salam, comprendre nga, ak sama président fans club Kouthia. Di nuyuwaat waa Medina bu baax a baax. Di nuyu nag, xam nga, fu ma jóge muy waa Suisse, maa leen di nuyu bu baax, xam nga, su mel ni sama gars yi ñoom Momzu, xam nga, ñoom sama coach yi, xam nga, ñoom grand Umar Koli, xam nga, di xam nga, di nuyu waa King Boxing bi ñoom ñëpp, di nuyu ñoom Badou, di nuyu, xam nga, sama waa écrit bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Waaw, di ñaanal Yàlla tamit, xam nga, jàmm amaat ci Medina bi. Mbër yi fi am combat yëpp, Yàlla na leen Yàlla may ndam. Waaw.
Yaa ngi ñi daa mel ni làmb boole woo leen.
Non, làmb boolew ñu Lamine, wallahi azim. Xam lan moo ñu boole? Juddandoo, foowandoo, yarandoo moo ñu boole. Waaw, ñu ngay gis yëpp. Waaw, ak banlieue bi yëpp nag. Ak banlieue bi ñuy jóge foofu, xam nga, waa Yaraax yi, xam nga, Medina yëpp daal, xam nga, maa leen di nuyu. Képp koo xamante ni am di jàmm Bébé Diène mooy fa muy nga bëgg ma wala, xam nga, bëggoo ma saa, man maa lay nuyu. Wallahi azim, di nuyu international yëpp. Waaw.
Yaay bokk nga ci ñi mujjee judd ci mbër yi Medina yi, bokk nga ci ñi gën a nekk xale. Lii tey Medina boo génnee Ndakaaru topp la, lan moo la ko may sa diggante ak ñoom, lan la?
Waaw, mooy lu ñu fekkee rek ñun Medina, xam nga, bu ñu amee gan sax dañ lay wax comme maanaam njëkk ñu joué quoi, dañ lay ganale. Mais après, xam nga, mooy loolu ñoo koy mujjee rek, dañ lay, xam nga, comme écart la nii rek, joué écart po, xam nga, boo njëkkee boo nekkee gan dañ lay ne njëkk ñu joué, kon yaay gan bi, mais après dañ lay tucc rek. Waaw, loolu la defee dax. Waaw, dalal si xel. Ñu Medina loolu la ñu xam. Man gàlle bu ma dugg si Medina dama fay lekk, dama fay naan, dama fay kaf. Di nuyu tamit sama maire yi bu baax a baax, magu Medina yëpp maa leen di nuyu bu baax a baax. Waaw, rawatina Waaw, rawatina nag, xam nga, booy di ma utali ñaan, xam nga, di ma xeexal fu ne, xam nga, ku si mel ni, xam nga, ñoom tubaab, ñoom Kalilu, ñoom Matar, ñoom Laay, xam nga, ñoom Zilo, xam nga, ñoom sama grand bas, xam nga, dañuy sonn quoi si affaire yi.
Sa doole daal Medina la.
Waaw, dañuy dem fu ne, xam nga, ngir man quoi, man entraînement, lekk, tëdd na, loolu lañ ma sas. Waaw.
Moo loolu moo waraloon nga dem Suisse, def nga fa un mois presque. Lan nga doon jàngi foofu noonu? Parce que voyage yi dañu gis sama voyage yi day gàtt trop, ñi dañuy def ay 2 mois, 3 mois, mais yow da ngay dem def un mois maximum, loolu ngay def war ñibbisiwaat. Lan ngay jàng ci diggante boobu?
Waaw Lamine, man boo xoolee bu ma jógee samay problème ba léegi, man pour ma génn média sax bëriwul. Dama am staff, am ay mag yi nekk sama ginnaaw, dañ may ne defal ma def, bàyyil ma bàyyi, xam nga, loolu laa am quoi. Waaw, Loolu laa am, dañ may ne defal ma def, bàyyil ma bàyyi. Te pare woon naa, ñu ne demal Suisse am lu ma fa yokkaat. Waaw, te yokku naa ko quoi, yàggul. Waaw.
Pour doole.
Lépp lépp loo xamante ni xam nga sport, xam nga dafa yaatu, géej la. Tey boo demee foofu am na lu ñu lay defloo fii, duñ la ko fa defloo. Waaw, sport géej la. Tey boo xoolee champion du monde yi sax dañuy jóge ay genre États-Unis ñëw Suisse, jóge Suisse dem France, dem jàngi xam-xam quoi. Te xam-xam fu mu nekk xam ma mun si jot, incha allahu rabbi dama koy def ngir lan waa Medina. Waaw, dañuy sonn si man.
Ci côté musculation jàngal nga fa, jàng nga fa loo xamante ni xamoo ko woon.
Waaw, du musculation sax laa fa doon def. Waaw, dafa am lu ñu ma doon liggéeyloo rek. Musculation boo xoolee pare naa fii quoi, di nuyu waa immeuble Kébé, sama coach As maa koy nuyu, sama coach Mbay maa koy nuyu. Waaw, di nuyu tamit sama papa Kayre bu baax a baax.
Léegi liggéey bi yaakaar naa contact moom moo ci des, te suba war nga def sa première face à face sa diggante ak Ama Neex. Kañ la Bébé Diène di lëlu nekk ci combat bi, concentré wu ci contact yi ak dernier réglage?
Lamine, man nekkul damay xaar combat jot un mois wala ay lii may dem contact. Man saa su ma demee dini laa lay wax nii, damay entraîner, damay contact. Te même bu ma demee Suisse maa ngi woon contact. Waaw, maa ngi doon contact bu baax. Waaw, man mbër laa quoi, mbër luy gën a sport am bu gën a fort muy contact ak bëre. Te man bëre la nga ma xamee sax. Waaw, yaa Babacar xam nga. Waaw, maa leen di nuyu bu baax. Du nuyu tamit xam nga Jamaïcain suñu promoteur bi, ndax gentleman la xam nga, jóge na fu sori ñëw tànd ñaata licencié ñoo fi nekk, ñëw tànd ma xam nga, man ak ama neex ba pare tànd ma pour ma bëreel ko xam nga, dimbali ma si quoi. Waaw, xam nga kooku amuñu fayam. Te xam nga maay woo waa Medina yëpp xam nga dañ ma jàppale xam nga. Waaw, ah waaw, maay xam nga, waaw amul, waaw xam nga di nuyu ñëpp. Waaw, di ñaanal yàlla bés ba xam nga yàlla nañ ko réussir bu baax. Sama adversaire nag aw ma lu ma koy wax. Waaw, lu dul maa koy jaale. Waaw, kossom quoi xam nga, waa père Papa Yada. Waaw, xam nga ñun nu ko doon tuddee sax daf ñu neex, ndax nit tam buy sonn si yow xam nga nga koy defal yenn xam nga daf ñuy neex. Sport la quoi, bu jeexee comme lu gars yi di wax, c'est fini quoi.
Waaw, bu jeexee jeex na, waaye nag yaa ngi bëri Ama Neex. Wax naa la ko sànq ni la daan na ay ndaanaan, daan na Lac Rose, daan na Boy Niang, daan aussi Boy Bawol. Boy Bawol la mujjee bëreel. Kon xam nga ne am nga combat.
Lamine, wallaay Azim, man dafa am lu nekk sama liira, mais waru moon bëree ama neex saa heure bi. Man dafa am lu ma def si làmb, te fu ma teg sama bët du ama neex moo ma fay jële. Waaw, dafa am ñu nekk sama ginnaaw. Nekkul Bébé Diène bu kese bu doon taxawaalu si ay mbedd xam ma yenn affaires yi. Sama grand yi, sama booy ma doon àndal sax dañ ma comprendre. Barki Serigne Touba, ñu ne mbër boo naree ñu ñëw si ñun demal tëdd nelaw, ñun loolu lañ la santate. Kon man Waaw, heure bi warul nekk saa ay ama neex, maa xëccoo roi des arènes.
heure bi nekkul Ama Neex nga waroon bëre.
Man roi des arènes laa teg sama bët, te sama gëm-gëm la, incha allah rabbi dama koy andi waa Medina. Di ñaanal yàlla tamit sportif yi Medina yëpp xam nga ñi am combat yëpp, ñun ñëpp pour Medina bëgg la ñuy présenté quoi. À part xam nga ñun xam nga munoon ne nekk si leneen, dem defi leneen. Xam nga man aw ma benn supporter boo xamante ne day yàq. Gis nga lu ma fiy def, dañuy dem bëri ji. Waa Medina ay gentleman lañu xam nga, dañuy aw ma man musuma bëri ñu ne supporter Bébé Diène moo def nii wala moo def na ko sudul noonu xam nga. Maa leen di sant di leen gërëm bu baax xam nga. Képp ku fi war a andi roi des arènes andi ko, mais man sport laa gëm quoi. Waaw, ak sama bopp waaw.
Waxuma loolu, dama ne ama ne kon yow li nit ñi di wax ak li nga gëm du benn. Nit ñi dañ ne am nga combat, adversaire bi nga am mosoo ko am, mais yow nga ni waxu ba Ama Neex, mais roi des arènes la, loolu laay wax. Kon yow gëmal nit ñi di wax.
Waaw, ama neex champion la, def na fi jaloore bu ne, daan na fi Boy Niang xam nga, daan na fi ku ne xam nga, daan na fi mbër yi fu ne xam nga, champion la. Dama koy ñaanal yàlla jàmm ak salaam, gudd fan, wér-gu-yaram. Waaw, ndax jàmbaar la, dafa tànn mbër yëpp comme lu ma waxoon sama grand Baye Mandione xam nga, dafa tànn ñëpp xam nga. Ñaata nit ñoo fi nekk mu ne man Bébé Diène laa am pour bëre ak moom, te ñaata promoteur ñoo ko seete xam nga, mu nangul ko Jamaïcain tamit xam nga, dañ koy féliciter si loolu tamit waaw. Waaw.
Lan la amateur yi mën a xaar si seen diggante yéen ñaar, xeex wala bëre?
Waaw, lépp am na. Moom bu àndee bëre dañuy bëre, bu àndee xeex dañuy xeex. Waaw, man xam nga lañ ma sas victoire Waaw, victoire lañ ma sant quoi.
Ndam li daal moo la tax a jóg.
Waaw, ndam bi moo ma tax a jóg, incha Allahu rabbi. Di ñaanal Yàlla sama booy, xam nga man ñoom laa am, seen 10 dërëm, seen 100 franc ñoo ma dundal, ak seen lekk sànni si may këf. Man ñoo loolu moo may dundal. Man manqué wu ma dara. Te bu stade bu ñëwee dañuy jël seen alal, seen moyen, fu ñu ko mën a lijjantee lijjanti ko, xam nga ñëw sellu nice, xam nga dem stade, stade bi fees del, ma bëre daan, ñu jaaraat noonu ñibbisi. Kon man ñooñu aw ma seen fay, man ñooñu laa gëm.
Xeeb ama neex ndax du risque?
Non, du man xeebu ma ko. Nit doomu aadama kenn du ko xeeb, mais man sama sport laay teg quoi. Man doomu aadama laa gën a fonk. Waaw, xeebu ma ko benn yoon. Wallahi azim, sama grand la, sama grand, waaw, mën naa ko ne sama papa la sax. Waaw, mais man sport, jour làmb ji sport laay teg quoi. Waaw, man dama sportif laa, sportif international fu ne. Waaw.
Bi passé ñu gis mobilisation bu doy waar. Bi nga ñëwee, amateurs yi, promoteurs yi, bu ñu xëyee ñëpp sa combat la ñu bëggoon. Yàlla dogal jame ki dëgg ko comme ni nga ko waxee. Ndax lu mel noonu mën nañ ko gisaat wala lu raw lool?
Barki maam Cheikh Fall, barki sëñ Fallou Mbacke bu ma yaakaar, man gars yi xaw ma lu ma leen di defal, te gars yi aw ma seen fay. War na Serigne Fallou, le 24 di nga gis lu garaaw. Man munooy ma wax jamono dañ ma ne bul wax, sport lañ la teg. Xam nga yéen nag maa leen di remercier parce que yéen yaa leen di lancé. Waaw, yéen yaa leen di lancé. Tey bu journaliste amul, làmb du dox, mbër bu amul, làmb du dox, promoteur bu amul, làmb du dox. Kon ñun ñoo bokk ndey ak baay. Parce que xam nga maay bàyyi xel saa yow ak la yow ak Babacar, am na sama bi ay combat, xam nga ngeen doon reporté ba yenn gars yi saa dañ si loolu, mais yéen sport ngeen di teg. Comprendre nga? Ñu leen di ñaanal jàmm képp kuy journaliste. Waaw.
Lan ngay wax waa Medina tey boo amoon kàddu booy wax waa Medina, di ko wax sa adversaire ak mbër yi waree bëre ci bés ba tamit, parce que ba ni nga mbooloo de, mais am na ñu fa nekk ñoo xamante ne dañuy ànd de, boo duyee côté bi dañuy duy beneen côté bi.
Modou Mbaye, côté Medina daal maa ko moom. Fala xam ne Lamine.
Waaw.
Lamine, côté Medina, côté Medina maa ko moom, côté bii. Waaw. Nee naa la man waru instant roi des arènes.
Ah, yow da nga bëgg ñu jox la côté bi ngeen toogoon.
Waaw, côté fu ñu toogoon. Maa ngi ñaan waa CNG, xam nga, ak sama promoteur bi nañ ma jox côté boobu rek, te Jamaïcain xam naa dina ko lijjanti.
Mais foofu moom foog nga bokk koo kenn de.
Waaw, kuñ ma booleel.
Reug Reug wala Bombardier, kenn nga ko ci
booleel. Man bëgg naa, man sama bopp laatal. Waaw, di ñaan Yàlla ñoom képp ku si bëri si combat, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, que le meilleur gagne, mais man sama bopp laatal.
Dégg naa sax Jamaïcain ne yaa am na ku daan yaay tëj saison.
Waaw, moom xam nga jeune la, jeune boo xamante ne day produire ay jeunes yoo xamante ne xam nga dañuy ñëw dimbali. Tey làmb dafa garaaw mu Lamine. Tey man su ma amee maa yóbbul sama yaay. Man xam nga sam ñaari mag yi jigéen laa am, sama yaay man rek laa am, wallaay azim. Te boo gisee ma gën a changé bu ma génnee sama problème bee. Te xam nga maa la koy waxaat. Te xam nga ni fàttewu ma ko, bu ma daanee wax naa la ko. Daf ma ne man ngir Yàlla bul ma defal dara lu dul maa lay gis nga nekk sa jàmm, man ma nekk Guinée bu ma toog, xam nga di si profité, xam nga di nuyu sama mbokk Pël Fuuta yëpp, xam nga dinaa fa ñëwaat, xam nga mu ne ma boo amaatee problème na man xamal ni man boo ñëwaatee fii da ngay dégg sa yaay. Waaw, te dama ko sonal quoi. Waaw, dama ko sonal, sonal ay doomu aadama. Te xam nga depuis boobu xam nga dama xoolaat sama bopp quoi ak sama staff, may gis ay doomu aadama di sonn si man. Kon man waruma am juum te fenn. Te benn kàddu laay wax, man samay supporter xàmmee ma ay wax nii ak nii, jëf lañ ma fuñ ma gis maay entraînement, fuñ ma gis daal te ni sport lañ ma gisee. Waaw, noonu la demee. Waaw.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow.
Wax tamit xam nga di masaw tamit, xam nga lu fi am, xam nga lii yombul tamit. Nit ku ne ay ñaata nit ñoo fi nekk, xam nga ma jóge voyage, xam nga ñëw ak samay am di jàmm. Man ba xaxaar moon sax dañ may teeruwaat, comprendre nga, ma ñëw gis lu fi am, xam nga ñoom yàgg na, ñun ñoo bokk Medina bi, ñoom ñooy suñuy kaaraange, kenn mënul xëccoog ñoom, comprendre nga, ñoom ñooy suñuy kaaraange, kenn mënul xëccoog ñoom. Waaw, ñoom ñoo ñuy aar. Tey bu ma nekkul si yoon, ñoo ma teg si yoon ba ma dem tëdd waxtaan ak sama ndegenaay ba ñëwaat, te loolu dama ko éviter. Xam nga di nuy waxaat tamit waa quatrième nañ ñu gën a jàppale ko waa. Waaw, man dama doon ñibbi si sama koñ bee passé, dama ko defoon. Ñaata nit ñoo ko fii def? Man lii man ci risis bi laa, sama oto laa nekkoon, dama jàdd risis rek gis booy ak moto yi. Mais nit tamit amul lu dul doomu aadama, doomu aadama da nga koy fonk.
Waaw, ma génn di bëgg ak ñoom, affaire bi am. Xam naa sécurité la, man xaw ma si dara. Après si laa ñëw fii, ñu ne ma sama papa woo nañ Abdou, sama papa Abdou Salam, expliqué nañ ko. Mais xam nga, Salaam da leen ne kii day ñëw rek romb. Ba commissaire bi saa ne waa amul problème. Xam nga, ñu jékki-jékki di ñëw, gars yi di ñu tiire ay lacrymogène. Waaye ñun ay doomu aadama lañu. Ñoom ñoo ñu yor, ñoom ñoo bokk, ñun ñoo bokk leen, ñun mënuñu am dara ba di leen ko jaay. Te ñun, xam nga, ay jeunes di liggéey pour ñun, ñoo bokk lépp, ñoom ñoo ñuy aar. Ñoom ñoo ñuy aar, ah.
Yéen a bokk réew mi.
Ñuy aar, gis nga lii yëpp si ay lacrymogène, ay yenn affaires yi, xam nga. Waaw, erreur la, xam nga, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu mu fi amati, xam nga, di nuyuwaat commissaire, xam nga, ndax man yàgg naa bëri ñu ñëw di ma sécurité, man loolu laa tegoon tey sax. Waaw, tey ndax bu may dem stade, ñoom laay gis. Ñu ñëw sécurité ma tey, bu ma daanee, bu may ñibbisi, ma bëgg a aw fenn sax, ñoom dañuy ñëw foofu bu dul yoon, dañuy ñëw ba si man, ne ma mbër bul aw fi, ma ne gars yi aw leen nii ñu dem. Barki Serigne Touba. Te tey amul benn police bu amul kenn koo xamante ni ñëw nañ wax nañ ma ko, samay nit laa àndal. Ma gis affaire bi, xam nga, neexuma tamit quoi. Mais xam nga, Yàlla baax na, maay sant Yàlla. Non, non, amul problème. Man kon que man samay am di jàmm dara dalu leen, xam nga, di ñaan tamit sama booy bu ñu jàpp, xam nga, sama booy, maay ñaan commissaire nañ leen bàyyi sama ñaari booy yi, xam nga, amul problème daal. Waaw, buñ ko teeloon jee, xam nga, di nuyu tamit ñu may jàppale. Waaw, di nuyu ku si mel ni, xam nga, ñoom Abdou Salam, ni ma ko taay di wax, ñoom Momo Naar, xam nga, ñoom Cheikh, xam nga, ñoom Issa, gaay yëpp, xam nga, ma ñoom sëñ Mor, gaay yëpp, xam nga, di nuyu gaay yëpp, wallaay azim, di nuyu waa kër Bilal Fall, di nuyu sama waa koñ bu ma dëkk fii, xam nga, ñu may dimbali di ma suturaal, xam nga, mooy loolu, maa leen di ñaanal jàmm ak salaam, di nuyu waa France, xam nga, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ku si mel ni Père Idi Aba Thiane, Père Bamba, xam nga, grand kii nu mu tudd, grand papa, ak képp, ak ñoom Simer, xam nga, ñoom Mbacke, ak gaay yi nekk foofu noonu yëpp, ak Diop, ak Diop la, ak Diop te mu nekk Reset, maa koy nuyu bu baax, di nuyu sama grand bi, xam nga, El Hadj Thiam, maa koy bëggee bu baax, xam nga, dama nekkoon si ay làmb, xam nga, nekk si leneen, xam nga, moo tax, xam nga, maa leen di nuyu ñoom.
Medina yëpp kay, ñëpp ngi ci.
Medina ñëpp, képp koo xamante ne yaa jàppale.
Zos doy na waay.
Masaw ñëpp di nuyu naa xiwraade Lamine may ma nuyu samay mbokk. Parce que nit ku nekk, xam nga, ina hiwraade. Kala ko ɓiɗɗo Pullo Fuuta woni, ina hiwraade on. Guinée Conakry, Timbi Madina, Popo Dara, Termese, xam nga, Kula Mawnde, ko mi janngi toon, Kula Mawnde, ina hiwraade ɓe, Juntu Jurnde, ko min iwi toon. Eɓe waa Kammabi, waa Kundara, waa Telimele, waa Sara Boyɗo, waa Guinée Bissau, ñoom ñëpp ina hiwraade on. Kala ko ɓiɗɗo dereeto Pullo Fuuta woni, ina hiwraade on. Ɓe wonɓe diaspora ɓen fof ina yii ko wallitoto ɓe. E ɓe mécanicien ɓe ɓen fof, ɓe addude scooter ji ɗi, mi weltike moƴƴa noon, wallahi azim. Ina hiwraade grand Mamadou, grand Mamadou ak waa Sandiniéry, ñoom ñëpp maa leen di nuyu. Grand Jogo, xam nga, di nuyu sama jigéen koo xamante ne kenn la si man, ku si mel ni Ami Sadio, xam nga, moom lu ñu xewle, sama boy saa lu ñu xewle, moom da si jàpp. Ku si mel ni grand boy Refane, xam nga, maa leen di nuyu bu baax a baax. Boy Refane mi kii moo ma njëkk a takkal ngemb Lamine. Sama yaay dafa bañoon, wallahi azim. Moo ma njëkk a takkal ngemb, waaw, Zos, waaw. Di nuyu gars yëpp, di nuyu koo képp ñi may ñaanal tamit, ku si mel nii, xam nga, si wàllum séeréer si, maa koy teg sama loxo papa Doudou ñaan. Combat bi sa combat la. Di nuyu sama papa Giran, père Ibou Kama, waa Jaxaaw Siin. Xam nga, du ma leen di taay di wax, waa sama papa Samba Diallo Foundiougne, maa leen di nuyu bu baax. Di nuyu waa Touba, Baye Diop, xam nga, Marcel, ñoom ñëpp maa leen di nuyu. Comprendre nga? Di nuyu gars yëpp, di ñaanal Yàlla nag mbër yi am làmb si Medina bi. Sama grand Diène, sama turandoo, maa koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd guy. Mbagnick, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd guy. Ñëpp, képp ku nekk si écurie bi, xam nga, di nuyu, xam nga, Cheikh Bouye, Caatu Medina, maa koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd guy. Ibou Afia, maa koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd guy, wallahi azim. Serigne Ndiaye, maa leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla may ndam bu sedd guy. Babs VIP, sama rakk yi, booy dogo, xam nga, ñoom ñëpp, xam nga, di nuyu ñëpp, wallahi azim, di nuyu ñëpp. Baye Tine, waa Réfane, maa leen di nuyu bu baax a baax, ndax man dama fa am cër. Waaw, waa baax, maa koy nuyu bu baax.
Kouthia Matar, yow loo wax?
Ma ne dafa am dara rek loo xam ne dafa marqué tey waa Medina yëpp. Fii Medina, ñun fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, fii lañ am. Te li fi nekk di ñu sàmm, di ñu aar, ñun ak ñoom ñoo bokk Medina fii, musul ñaaw. Lu rafet lañ seek ak ñoom. Ñun suñuy génn di dem làmb, dañuy escorter ba ñu génn. Suñu jugee làmb noonu, Te lu ñu mus a digal tere ñu ko, banañ ko. Tey li am Médina yëpp ñaawlu nañ ko trop. Waaw, parce que ñun tey dañoo ñëw pour sagal suñu mbër. Amuñu lu dul suñu mbër. Suñu mbër dafa jóge voyage, génn réew mi lu mat weer. Kon ñun namm nañ ko daal.
Da ngeen doon namanti ko.
Waaw, namanti ko boo xam ne ñun ñu ngi ñëw di saafonteeg suñu mbër, nekk ba suñu biir koñ, ñu defee wuñ dara fenn. Suñu biir koñ la ñu yegg si jàmm, dara amul. Kon jàmm moo war a continuer. Waaw, nañ ñoom nañuy bàyyi xel quoi, bañ a di topp booy yi, parce que booy yi defuñu dara ba pare, booy ay tout tànk lañ. Waaw, ñoom ñoo ñu jiite, ñun mënuñu xëccoo ñoom si dara, mais ñun saa su ne ñu ngi leen di jox lu ñu moom, nañ ñu ko delloo.
Nuyu sama grand Sidi, daf ma tuddee doom. Waaw, maa koy nuyu bu baax, di ñaanal Yàlla, xam mu doomam bi yàlla na dund ba mu fekkee ay njëriñam. Sama papa ñoom Mesut, xam nga sama papa ñoom Njaga, ñoom ñëpp maa leen di nuyu, maa ngi nuyu ñëpp.
Kooku mooy Bébé Diène.
Di leen bëggee, waaw, kooku Andarata ina arde joni joni inchallah ram.
Yow yaay numéro 2 léegi.